Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi seetaan télévision Mafaatihul Bichri, kii ñu jàkkaarlool mooy Serigne Abdoulaye Diouf, xalifab Serigne Thierno Diouf Lambaye. Bi nu ñëwee nag fii ci màggalu Serigne Abdou Lahad, fekk nañ ko fi, daal di koy dékk sunu micro, mu wax nu rek mbég mi nga xam ne yëg na ko ci ñëw fii nga xamante ni mooy kër jàmbaar ja, borom bëgg ak gëm ak yaakaar ak doyloo Sëñ Tuubaa rek laa ko def, muy Serigne Abdou Lahad. Ñu fekk la nga siyaare ji Serigne Sidi Mbacke ba ñëw. Ana ban yëg-yëg nga am ci liggéey bu tedd bi nga xam ne Serigne Sidi mi ngi koy defal Serigne Touba tey, nekk xalifa Serigne Abdou Lahad, ak loolu mën a fàttali Serigne Abdou Lahad Mbacke?
Waaw, xanaa sant Yàlla baax ci daje bi, ndax mbooloo mi li ñuy bari bari, kenn rek la fi andi, muy Serigne Touba, te muy jëmi Serigne Abdou Lahad. Koy defar ko bon nag ba mu baax, boppam lu ma ta wax. Te man mii def ak yéen, suñu baax a ngi tàmbali ci Serigne Touba, ndax démb woon Serigne Aliou Diouf Lambaye lam doonoon ak ceddo la doonoon. Waaye bi sëriñ bi dikkee, la ceddo war a jëfandikoo lépp, di ko tooñ, di jël yëfi jàmbur, da koo raxasal, dellal ko ñi di ko jox ci tiibu naf sin. Jëm yi nga xam ne mooy fi la gën a muy Sëriñ Abdou Lahad, dafay def lu bari, ndax ba mu toogee lam njëkk a def, dajale askanu Mbàkke wépp, xamal leen ku bokk ci maaram noo bokk lépp, kenn ku ne may la dara ji yëkkatiwaat na la nga xamee sa bopp. Sëriñ Abdou Lahad moo delloo ñi Sëriñ Tuubaa gërëm seeni baay, mu wan leen noo bokk baay, daa bëgg ñu ànd liggéey bii, noo bokk Sëriñ Tuubaa. Ñooñu it ànd ak moom nekk ci ginnaawam. Jullit yëpp it mu teg leen ci yoon woo xam ne kenn ku ci nekk da nga wax loo xam ne di nga def loo mën. Loolu la fi Sëriñ Abdou Lahad nekkoon. Foo sànni sa bët gis jëfam ci dëkk bii. Loolu ci la nekkoon. Sëñ Sidi bi fi nekk it, Yàlla dimbali ko, roy na ko ci ngir jamono ji yëngu yi bari na, te li ci ëpp lépp li xew ci sëriñ su ndaw si la xewee, ndax li leen seen maam defal wala man ci laa bokk, defaluñ ko. Koo xam ne ki sa loxo doo ci bay, loo ci yor sata la, doo def dara, kenn gën laa rafet kër, am nga oto bu rafet, am nga xaalis, waaye nag xaalis jar na ñu bare bari bari jaay seen ngor. Ba tax na bu ñu yebee ci yoon loolu la. Waaye bu ñëpp defoon ni moom day, doo génn kër gi, boo fi jógee yaa nga Darou Sam bay wala nga nekk beneen bay, kon dara du jib. Kon nag nañ ko ñaanal la bàyyam bëggoon ak yor moom nekkoon ci la nekk. Ku fi dikk daal sa aj yal na faju ci barke Sëriñ Son yi bu Mbakke. Waaw, suñu xool seen guddi yow noo ngi fas ak yow daje woon nañ ci Sarsara bisu tey, Yàlla ñu dajale. Kon Yàlla mot suñu lépp. Barke Sëriñ Tuubaa Mbakke ak Sëriñ Tuubaa Mbakke. Iftah li al yawma bil muxtaari sayyidina abwaaba xayrin tuk likun bi joodin wa ishaadin wa marhamatin bi sab tayib hayati bila mawti wala asir lahum bi allazi ta'assara fa kullu ma najaka abduka alxadim abka kullu ma anka yuqiya badi faltafriqan sirri ma fil ardi turan wa sama misal wal xani lasi daban amaddu yadi loo faqirin wa daban la yardu yada ridan wa rahmatan min Allahi albari xayru min dunya. Barke Cheikh Souhaïbou, aju fa jëg mbir mu gudd ak addu jàpp ndek wér gi yaram ak lépp Sëñ Tuubaa ko defal daraja borom bis.